Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lu dikk ak yéen ci guddi ñaareel gi di naafila ñaareelu guddi gi, di juróom benn rakaa. Juróom benn rakaa lay doon. Rakaa bu ci nekk da nga ciy jàng faatixatul kitaab benn yoon ak inna a'taynaakal kawsar 10 yoon. Sëriñ Suhaybu Mbàkke wax na ni képp koo xam ne julli nga julli googu, bala moo jóge fa mu doon jullee, sunu boroom jéggal ko, bindal ko yoolu junniy aj ak junniy umra, te mel na ni ku saraxe junniy dërëm, gunge junniy néew, seeti junni ñu tawat, te mel na ni wàcc na ab kaamil, te dinañ ko bindal jaamu Yàlla ak 70 at.